Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali leen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey bi nag di top secret lundi tey bi, dañ leen di ñëwal ci li nga xamante ni moom mooy gadget Amazon. Gadget Amazon muy ay produits yoo xam dañ koy jaay ci Amazon yu yëngu ci wàllum technologie wala wàllum innovation. Muy am ay vidéo promotionnel, ay nit di ko jël, di jël vidéo yooyu di ko def ci YouTube. Ñi nga xam nag amuñu idée canal ñoo tax top secret yi jóg. Su fekkee da nga bëgg a créer canal, amoo idée ban nga war a def canal, ñu présenté la waat beneen idée bu bees ci li nga xam ne mooy top secret lundi, muy gadget Amazon. Gadget Amazon nag nga def ko soxlawul ngay defar sa ay vidéo bopp. Waa ñi vidéo yi canal, ñaari canal yi nga gis ma présenté la, muy bii ak canal bi yëpp, ñi ko moom amul benn vidéo fii boo xam ne ñoom ñoo ko def. Voilà, loolu lañ lay expliquer nag principe bi pour après bu la intéressé nga mën see lancé wu. Gadget Amazon yi ay produits yu ñu jaay ci Amazon la. Produits yooyu dañuy am ay vidéo promotionnel. Vidéo yooyu nag moom lay am ñu koy jël di ko def compilation, di ko def ci YouTube. Boo matee monétiser, monétiser ko en même temps. Bu dee gadget yi nga def yëpp ay produits nekk ci Amazon la, di nga mën te ngay def affiliation Amazon, di nga ko mën a jaayaale. Xam naa façon bi ñu ciy defee affiliation ci Amazon dinañ ñëw ci benn vidéo ci canal wax ma wan leen ci vidéo affiliation yi, canal système canal bi nan nga ciy defee promotion ak li nga xamante ne moom mooy affiliation Amazon ci canal wax ma, incha Allahu rabbi. Mais comme ci monétisation YouTube la ñuy wax, AdSense, nan nga ciy defee monétisation ci YouTube mooy da ngay créer vidéo yi di ko partager, mu nekk vidéo yi, parce que vidéo yi sëpp dina am, dafay nekk vidéo yoo xam nit ñi dañ koy sawar a seetaan, parce que gadget yi ñu ciy wane affaire innovation lay nekk. Soo matalee 1000 abonnés, 4000 heures, nga envoyé demande de monétisation. Xam naa di nga ne ma: ah, lii kat vidéo yu am la ba pare nga utiliser ko vidéo jàmbur, réutilisation de contenu. Bien sûr, soo jëlee vidéo yi teg teg, jël noonu dugal ci YouTube teg teg, boo matalee 1000 abonnés, 4000 heures tam doo ko mën monétiser, parce que dañ naan la da nga utiliser contenu bu am ci YouTube ba pare. Parce que vidéo gadget Amazon yëpp, presque yëpp ñu ngi ci YouTube ba pare. Am na moo tax, parce que dafa am ñoo xam dañ ciy liggéey, muy canal yi ma la wax. Yow nag da nga ci bëgg a lancer wu, dafa am naneen noo koy defee. Ni nga koy defee mooy nan? Mooy da nga ciy def ay changement. Bu dee vidéo bi dafa amoon audio, audio bi ngay dindi def si sa audio bopp bu libre de droit. Image bi ci nekk mënoo ko dindi, mais da nga ciy yokk ay image yoo xam ne mooy altéré lii nga xamante ni mooy système YouTube bi. Buy détecter image yi di ko méngale image yi am ci YouTube, day gis ni sa image bi amu ci, parce que image bu wuute gi am la. Sa son bu koy détecter day nekk sa musique libre nga ci def, bu ko defee du ko jàppee droit d'auteur. Loolu mooy système bi nga koy defee pour mu jàll. Boo xoolee canal bi moo ngi tudd, li tax ñu indil leen ñaari canal yi, canal yu bëri koy def, mais dañ leen indil tibu canal boo xamante ni moom façon bu basique la koy defaree. Mooy vidéo yi lay jël def ci compilation yi, numéroté ko, def ci musique libre de droit, jeex na, noonu la koy defee. Beneen bii nag moom moo gën a sophistiqué, teg bii moo gën a sophistiqué, parce que borom dafay jël vidéo yooyu ba pare, su jëlee vidéo yi defar intro am, defar yépp, canal normal, defal intro, def yépp li mu war a def, def ci ay transition yoo xam ne yu xaw a ànd ak technologie bi la. Su paree nag, vidéo bu si nekk da koy defal commentaire boppam. Waaw, noonu lay def, vidéo bu nekk da ciy def commentaire. Par contre Best Buy Express bi moom ay vidéo am du ci def ay commentaire, musique libre la ciy def. Voilà, par exemple kenn ku nekk ñu ñëw ci vidéo bi mu mujjee dugal, jàppalu ko nga déglu ko pour nga mun comprendre. Ñu ñëw fii ci li nga xamante ne mooy Best Buy, ñu jàppale vidéo bi mu mujjee dugal.
Hello friends! This is a new selection of cool products from AliExpress and Amazon. Click like and let's go!
Gis nga nii lay def, day jël vidéo promotionnelle yooyu, benn bu si nekk, après bu suy daw muy bind tuuti information ci vidéo bi ak yu demee noonu. Voilà, dugal ko, del vidéo yu bëri nag, yu mat 4 wala 5 wala 6 ba 10 ba 15, ça dépend ci vidéo nga mu ngi la defal top 10 la la defal. Kon 10 vidéo publicité yu bokkul la jël dugal ko, yoo xam ne ay vidéo Amazon la. Léeg-léeg tam kii sax léeg-léeg mu jaxase ay vidéo AliExpress. Mais dama lay conseiller boo koy def nga def système boo xam ne vidéo yi ngay def yëpp ay vidéo Amazon. Lu tax? Pour nga bañ ko nga am deux options monétisation, muy AdSense ak li nga xam ne mooy Amazon. Bu la nee tam nga def nii monétiser AdSense rek yem ci. Voilà, Ñu ñëw ci beneen canal bi, ñu jëm ci vidéo bi mujjee dugal, ñu xool ko. Toujours vidéo nit ki mujjee dugal, boo koy xool yaa ngi ñëw ci vidéo en ligne. Vidéo en ligne yi toujours mooy nekk vidéo yi mujjee dugg. Voilà, ñu xool bii moo mujjee dugg.
7 à 8 cœurs tourne avec une puissance de 3,6 GHz. Cette tour est également équipée d'une carte graphique GeForce RTX 2.
Boo dégloo rek yaa ngi remarqué li ma la waxoon. Moom déjà ji nga commencé na avant intro bi di jàll, vidéo produit yi nga xam ne moom lay présenté, benn bu si nekk moom mooy wax di ko présenté. Moom noonu lay def. Moom du teg musique rek, day teg musique fond bi tuuti, mais moom mooy wax pour nga comprendre produit bi lan moo si nekk. Maanaam daal moom booy suivre vidéo am ci nga gën a am envie jënd produit bi su lay intéressé na la, parce que moom da ci sóoraal loolu. Kii en même temps deful canal bi rek pour monétisation AdSense. Moom li ko gën a intéressé mooy après nit ñi cliquer pour mën a dem jënd produit bi pour mu am ci commission. Waaw, moom loolu moo ko gën a intéressé. Moo tax kii nag moom AdSense moo ko gën a intéressé, monétisation AdSense. Kii nag moom ñaar yëpp la sóoraale, parce que daf lay jox ay détails, expliquer le produit bi comme ku koy jaay. Su ko defee yow produit bu la intéressé, après boo ko demee xool yi nga jënd ko, moom dina ci am commission. Voilà, boo gisee noonu la, moo tax day joxe ay détails yu gën a précis ci produit yi. Boo xoolee, ñu dégluwaat ko tuuti.
Incroyablement puissant et peut faire tourner tous les derniers jeux du moment sans difficulté. La machine est équipée du processeur Intel Core i9 de 9e génération de référence 9900K. Le système installé est Windows 10 Professionnel 64 bits. La RAM sur cette machine est de 64 Go en DDR4. Il est équipé d'un stockage de 1000 Go et en plus un disque dur de 4000 Go. Son processeur
Voilà, yaa ngi gis noonu, gis nga nu mu lay defalee, nu mu lay jaayee produit yi quoi. Voilà, lii ordinateur ay unité centrale la pour ay ñiy def, dañuy def gaming. Waaw, dafa am ñoo xam ne xam loolu rek lañ liggéeyee sax léegi am, parce que dañ ciy def ay compétition di ci gagné. Am na ñoo xam ni dañ ciy gagné xaalis bëri ci wàllum gaming. Waxuma nag gaming yor sa ordinateur di jouer rek, déedéet. Yi ay compétition en ligne la ñuy def. Voilà, dañuy soxla ay ordinateur yoo xam ni yu am doole la. Voilà, loolu mooy tax ñuy jënd ordinateur yi. Moom nag di nga vidéo bi teg teg. Boo ñëwee ci canal bi, yeneen vidéo mu ngi présenté yeneen affaire, ay gadget, yeneen affaire, mais fii vidéo bi ñu tombeel mujjee dugal moo ngi présenté ay ordinateur yu gaming ñiy def jeux vidéo en ligne yi ñuy utiliser. Moom lay présenté fii, modèle yu bokkul, bu nekk mu wax la dooleem, capacité am, qualité bi, affaire yu demee noonu quoi. Voilà, te vidéo yi moom defu ko, mais moom moo koy commenté. Day jël vidéo yi, vidéo promotion yu ordinateur bi, léegi après moom mu jël ko nag def ci son. Par exemple tey bu ñu fekkoon dañu ñëw léegi ci internet, ñu tàppe fii par exemple tey unité centrale ordinateur gaming par exemple. Gis nga dafa indil ay unité ordinateur yu ji nga gaming. Gis nga ñu bëri di ko présenté, gis nga ñu bëri di ko présenté, gis nga di nga comprendre yépp ñuy def ay gaming la. Voilà, gis nga, voilà, yaa ngi gis nii. Voilà, loolu mooy idée bi. Léegi nag comme ni ma la wax, moom moo canal bi ñoom vidéo yooyu la ñuy jël di ci def promotion. Boo gisee, xaaral ñëwaat ci biir canal bi nga xool vidéo mi. Voilà, boo xoolee fii bu baax, gis nga yépp ay gadget at ji nga fii, ay jeu la ji nga fii, mu ngi def ay appareil téléphone, gis nga ay caméra, voilà, zoom yi, gis nga yépp ay gadget la yoo xam ni ay genre verre yi xam dafay filmer la, affaire demee yépp ay gadget la yoo xam ne fii da nga koy retrouver ñu koy jaay ci internet, ñoom ñu jël ko di ci def compilation. Boo xoolee vidéo bu nekk kii ni mu defee nombre gadget yi di nga da koy def ci vidéo bi. Nga bii 10 la, top 10 la, di nga 10 bii dem 10 gadget moo ci nekk. Bii gis nga 18 la, gadget yu bokkul. Xañ jàpp ko nga xool.
Hello friends, this is a new selection of cool products from AliExpress and Amazon. Click like and let's go.
Dégg nga lu mu la wax, mu ne la maanaam dañuy dajal ay produits ci AliExpress ak ci Amazon, moom lañ fiy présenté. Mun nga aimer page bi bu dee intéressé na affaire yooyu. Léegi daal lay commencé woon nag produit, teg musique, jeex na, amul wax, amul dara. Mooy canal ba njëkkoon wax. Intro bi jàll, mu def la produit numéro 1 baa ngi nii. Di nga vidéo bi, sac à dos bi nga xamante ni boo ko taqee booy dox moom du gësam sa yaram, parce que dañ ko defal ay ressort, moom la ñuy présenté fii. Voilà. Voilà, nii la idée bi daal, lii la.
Léegi nag vidéo yi nan ngay def ba am ko? Yomb na, mooy Amazon ngay dem wala nga nekk fii ci biir YouTube, mun nga fi jële vidéo yi. Nan nga koy jëlee? Mooy vidéo bii ci boppam nga xam ne mooy def promotion, mu defal la top 18 bii ci boppam. Par exemple tey yow nag yaa ngi bëgg a def comme canal bi, yaa ngi Sénégal, canal bi mën nga ko copier teg teg. Su la neexee nga dem wëri comme def comme mu wëri ay vidéo. Su la neexee doo wëri vidéo parce que vidéo wër na ko pare ba def ko fii. Vidéo mi ci boppam ngay copier, nga télécharger leen. Soo leen télécharger nag, si montage bi foofu la astuce bi nekk. Soo koy monter nga def ko ba mu wuute ak moom lii nga xam ne moom la def. Par exemple moom dafa monter vidéo yi, defar ko normal, taqale diggante vidéo bu nekk ji nga mu dawal ci. Xaar ñu wan la intro yi muy def ci diggante vidéo yi. Voilà, xaar ñëw fii, ñu arrière ko tuuti ba intro bi di waaj ñëw. Voilà, léegi fii avant intro bi la. Del xool su ma playé gadget bi su jeexee, balaa gadget bi si ñëw di bi stop di ñëw, day def intro, bindal la numéro produit, numéro tel mooy ñëw. Del xool. Gis nga lii mooy benn genre transaction kii maa ngi neen intro, dama juum. Kii la tudd, transition la tudd, maanaam jóge ci dara dem ci leneen, diggante bi li nga fiy def moo tudd transition. Maa ngi naan la intro ci commencement bi la, ma juum. Transition bi lay def si diggante ñaari produit yi. Gis nga bindal la, xam nga wane na produit numéro 1 bi, numéro 2 bi, wan na la troisième produit bi mooy ñëw. Léegi soo playé, gis nga troisième produit baa ngi nii. Voilà, su demee ba troisième produit bi jeex, waaw, ma teg fii ma xool ba mu tolloog fi muy waa jeexe. Su fi boo tegee nii, xam nga toujours da ngay gis ni tege sa souris dem, da lay wan image yi ngay tollool. Voilà, ñu xool fii. Léegi ma play ko, ñu xool ko. Gis nga ñu yóbbu cinquième produit bi. Voilà, gis nga kii moom nii la ko defee mu simple. Voilà, gis nga mu simple. Yow boo copier vidéo bi, transition yi mu ci def da nga koy dagg, dindi ko ci montage bi. Soo ko dindee, vidéo bi moo ngi ci def moom 18 produits la ci def yu bokkul. Yow mun nga ko diviser, vidéo bi mun nga ci am ñaari vidéo. Noo ci amee ñaari vidéo? Vidéo bi moo ngi nekk di nga 19 minutes, mën nga ci am ñaari vidéo. Benn vidéo bi nga def ko par exemple 10 produits, beneen vidéo bi nga def ko 8 produits. Voilà, noonu ngay def. Ce qui fait que après moom ordre chronologique bi mu jël teg vidéo bi, def produit numéro 1, numéro 2, numéro 3 ba 18 produits, yow soo jëlee vidéo bi da nga koy inversé. Waaw, da ngay dagg vidéo bi, scinder ko par produit par produit, dindi transition yi mu ci def. Après nga mélanger produit yi, ñu bañati nekkati ordre bi mu ko defee moom. Ce qui fait que yow boo defee produit numéro 1, mën na nekk produit numéro 5, yow ngay jël def ko numéro 1 comme noonu. Voilà, parce que moom moo ko jël rek classé ko noonu, nekkul ordre boo xam ne dafa établir, déedéet, moom moo ko defee nu ko neex. Yow boo copier ci moom da nga koy defee nu la neex. Ba pare transition yi nga changé ko. Boo demee ci logiciel montage bu nekk am na ay transition, nga def ci sa transition bopp wala nga def monter sa transition bopp def ko si. Intro bi tam nga dindi ko, dagg ko, dindi ko, defar sa intro bopp def si. Comprendre nga? Soo paree nag image bi, après nga def ci ay effet. Waaw, ay effet moo xam nga bind par exemple gadget bu boo transition bu jàll ba beneen gadget ba, comme image bi ni muy dawee nii, xaamoon la nga ni muy dawee nii. Yow nga ut sa logo canal nga def ko fii, wala nga jël sa logo canal nga teg ko mu nekk ci kaw li nga xamante mooy vidéo yi mu def. Vidéo yi mu def, xam nga logo canal am da ko ci imprimé, wala nga jël sa logo canal nga teg ko mu muur logo canal am, wala bu dee sa logo canal da nga koy indi côté bi teg ko fii. Fii nga ñëw nga flouté ko ba nga xam ne du feeñ. Voilà, noonu ngay def. Après su vidéo bi di daw ngay yokk ay écriture, soo ko mënee di yokk. Musique bi mu ci def tam nga changé ko, def ci beneen musique. Voilà, soo ko defee noonu vidéo bi dafay am différence, dootul bokkati, dootul amati benn relation ak vidéo bi mu dugaloon. Su dee nag mën nga def comme beneen canal bi moo la woon muy teg boobu, nu muy def muy nga commenté ko, dafay laaj montage, dafay laaj enregistrement avant montage ak montage. Voilà, loolu mooy vidéo bi mooy gën a jël temps pour nga def ko, mooy gën a compliqué. Mais méthode bi ma la wax moo gën a simple. Su ko defee moom vidéo yi muy def ci biir canal am nii, yow teg-teg ngay jël, mais nga defar ci yeneen vidéo yu bees yoo xam ne du am benn relation ak vidéo yi mu def ci canal am. Voilà, noonu mooy ni nga xamante ni type vidéo gadget Amazon yi noonu nga ko mën defee. Parce que boo demee wëri ci Amazon vidéo yi tamit, vidéo yooyu mooy vidéo yi gars yi def seen canal ba pare. Léegi nag pour mu gën a facile booy defar type canal yi, soxlatul ngay dem di wëri biir Amazon, bàyyi leen ñoom ñu def liggéey boobu. Buñ paree ba def ko ci canal YouTube bi, yow nga copier même système mais nga modifier ko, def ko neneen ñoo xamante ne buñ tegee seen vidéo teg sa vidéo doom benn relation. Voilà, lu jote dara. Musique bi tam bu ko fàtte nga changer ko toujours, def beneen musique libre de droit. Ci librairie YouTube di nga fa am musique libre de droit, Nga dem télécharger musique boo xam ni ànd nag gadget yi ngay présenté, nga def ko si pour mu nekk sa musique de fond. Voilà, soo mën a yokk ay écriture comme ni mu ko waxee, nga yokk ko, su ko defee dootul bokkati. Voilà, gis nga, nii rek la, nii la ñuy defee li nga xamante ni mooy vidéo gadget Amazon. Mu nekk top secret lundi bi ñu la indiloon ci seen canal Galsen Tube, pour ñi nga xamante ni peut-être dañuy soxla ay idée pour mën a defar ay canal te ñuy am ay jafe-jafe si loolu, wala am nga sa benn canal boo xamante ni yaa ngi ciy def sa ay vidéo, canal boo xam ne canal affaire Sénégal ngay def quoi. Voilà, yaa ngi koy monétiser, mais li nga ciy gagné peut-être demul ni nga ko bëggee. Mën nga dem créer waat sa beneen canal boo xam ni comme lii nga ciy def, créer sa beneen canal boo xam ne laneen nga ciy def. Canal yi lu mu gën a bëri te sa temps bu la ko mayee, li ngay gagné gën a bëri, parce que boo am benn canal defar ko di ci monétiser, di ci gagné entre 50 000 wala 100 000 par weer, nga am beneen deuxième canal booy gagné par exemple 25 000 wala 30 wala 40 000 par weer, am beneen troisième canal noonu. Bu yàggee, chaque weer sa canal yi, sa ñaar, ñett, ñeent ba juróomi canal yooyu, boo leen dajalewee benn mu ne li muy gagné, suñ la ko fayandoo indi ko ci AdSense, chaque weer mun nga fayee ko minimum sa benn 200 000 francs boo xamante ni si ay systèmes yu simple yooyu def ci YouTube yoo xam ni du compliqué la. Voilà, léegi nag am na liggéey, nekkul rek day wadd ci asamaan si rek na cëpp, déedéet, am na liggéey. Liggéey bi mooy il faut nga nekk concentré wu di ko liggéey, di defar, di monter, di ci sonn, di xaar am 1000 abonnés ak 4000 heures, envoyé demande nga ñu monétiser. Comme bis bu ne ñi nga xam ñi ngi koy def, di patienter, di liggéey bañ leen di monétiser. Waaw, YouTube, comme ni ma koy waxee, liggéey la comme yeneen liggéey yi. Soo ko jëlee def ko, jox ko sérieux bi mu laaj, waaw, mu indi la ay résultats sérieusement. Soo ko jëlee def ko passe-temps nag, ay résultats wu passe-temps ngay am. Loolu ngeen xam ko te nga xam ne il faut nga motiver wu. Booy nekk di liggéey ci benn, il faut nga motiver wu. Da ngay am objectif boo fixé, objectif bi nekk court wala long terme wala court terme. Maanaam muy par exemple da ngay lancé wu ci YouTube ni nga ne: ah, man kat bëgg naa atteindre fii, maa ngi commencé par exemple septembre 2020, balaa septembre 2021 bëgg naa chaque weer ma am 200 000 minimum ci YouTube. Loolu nekk sa benn objectif bu fixe boo fixé. Voilà, xam nga salaire u 200 000 fii Sénégal YouTube, jeunes yu bëri bu ñu ko amee duñ wax dara. Léegi nag yow boo xam nga li tax ngay bañ a fixé montant yoo xam ni wóorul nga egg fa, montant yoo xam ni peut-être li muy laaj ci wàllum internet dafa bëri, boo ko atteindreul mën na damm sa moral tuuti. Mais boo fixé objectif boo xam ni maa objectif boo xam ni logique na pour nit atteindre ko, muy nga fixé objectif 200 000 francs, nga fixé ko objectif ci li nga xamante ni mooy business internet, nga def ko tam calendrier ci un an. Léegi nag nga sëgg ci di li ci boose sérieusement, objectif boobu pour nga atteindre ko dafay yomb. Waaw, parce que da nga fixé objectif boo xam ni lu ñu mën a def la, lu yenu maanaa la, li koy def yaa ngi koy jàng ni ci internet, yaa ngi koy def, pour nga atteindre ko day yomb. Boo fixé nag bëgg a liggéey tuuti temps ci internet, bëgg a gagner ay millions ci internet, comme ñeneen ni ñu koy waxee ci dëkk tubaab yi ak américains yi, am na ñuy gagner ay millions bien sûr ci internet, waane ñu si bëri duñ la wax ñaata temps lañ nekk ci internet liggéey ba atteindre montant yooyu, duñ la ko wax. Dañ naan la rek par exemple tey ñoom ñu ngi gagner tant de millions, business bi lii nañ ko defee, nii lañ ko defee, après jaay la formation bi wala yu demee noonu, jeex na. Léegi nag yow nga defee ne boo jëndee formation bi teg teg rek, balaa weer nga commencé gagner li ñuy gagner. Fekk na ñoom waxuñu la 10 ans moo ngi ni ñoo ngi ci internet bi, façon business bu ne def nañ ko ba seen affaire tegu ci raay bi normal bañ commencé atteindre montant yooyu. Loolu duñ la ko waxaale, ñu su bëri bokk duñ ko wax. Waaw, te dañ la war di wax ni affaire bi ndànk-ndànk la, ndànk-ndànk ngay gagner par tuuti di faqasalu. Voilà, noonu lay affaire bi di demee. Keroog am na benn waaye xam moo doon woo di ma wax ci affaire ay droit d'auteur. Ma ne ko gis nga, man avant may maîtrise affaire YouTube, ma ne ko sama canal yu bëri tëj nañ ko. Ma ne ko am na sama canal YouTube boo xamante ni canal bu ëppoon lu may gagné ci ay jamono, côté ay 2000, 2000, 2000, 2000, 2000, 2000, yaakaar naa 13, côté yooyu. Voilà, canal boobu waa 2STV ñoo tax ñu tëj ko, parce que boobu dama créé ay canal YouTube boobu, maa ngi ci soog a dugg, affaire bi dox, may télécharger vidéo jàmbur yi di dugal rek. Voilà, léegi benn émission 2STV bu ma dugalaale woon, ñoom ñoo ma def réclamation droit d'auteur, ñoo tax ñoo tëj sama canal. Voilà, canal boobu lu ma si doon gagné lu bëri la woon, ma xëy rek jour au lendemain ñu tëj ko noonu, mu nekk zéro. Am naa beneen canal boo xam ne actuellement mi ngi nii ci YouTube, mënatuma si connecté wu parce que problème yooyu la amoon. Te canal bi mi ngi si YouTube, ay vidéo ngi ci, am na 2000 abonnés, fa la yem, daa bloqué nag, comme kenn defatu ci vidéo mu bloqué. Mais canal boobu fu mu nekk mënatuma ci dugg. Moo tax affaire yi noonu la, di nga ciy nekk di peut-être xëy na ñi nga xam ne ñi ngi suivre canal Galsen Tube bi am na chance bu ñuy am, mooy lan?
Mooy par exemple am na koo xam ni par exemple jaar na ci, am na ay jafe-jafe ba dem di dem di jàng, di jënd ay formation, di làmbatu, di jënd ay formation ba affaire yi leer ci boppam, mu koy def normal. Léegi nag mu ñëw di la ko wax pour nga xam ne yow teg teg boo copier lu ma lay wax, teg teg def ko teg teg, benn problème doo ko ci am. Loolu nag man aw ma woon bi may commencé, aw ma woon ku ma ko expliquer mu leer naa ñu sama bopp. Finalement dama mujj bi ma làmbatoo ba sonn, mujj gi dama dem obligé jënd ay formation, ay formation yoo xam ne ci français la ak formation yoo xam ne ci espagnol la, parce que boobu maa ngi Espagne, ma jënd formation am ci espagnol la. Léegi nag ci la affaire yi soog a leer sama bopp naññ nag, ma xam lan laa war a def. Loolu nag laa ñëw di leen ko wax nii ci canal Galsen Tube bi pour muy leer nañ seen bopp, ngeen bañ a am jafe-jafe yooyu ma amoon. Voilà, étape bi ma jaaroon yëpp ba comprendre affaire bi, moom laa bëgg étape yooyu ngeen sauté ko, du ngeen si jaar. Da ngeen di ñëw rek déglu lu may wax mu leer si yéen, ngeen comprendre ko, commencé dem. Léegi nag liggéey bi mu laaj nag moom, kenn ku ne yaa ko mën defal sa bopp. Voilà, loolu daal moo nekkoon lu ma si bëggoon yokk tey. Xaw wax ja xaw na bëri, mais ngeen jéggal ma ko rek, dama doon tenir pour kenn ku nekk rek nga xam ni liggéey la. Boo ko jëlee sérieusement, benn canal YouTube boo ko defee nga dem ba monétiser ko, nga ciy gagné 30, 40 ba 50 mille, c'est très simple. Créé nga benn business boo xam yaa ngi ciy gagné 30 000 wala 35 000 wala 25 000 sax. Même bu dee 25 000 la canal, sa canal bi sonn nga ci, mais 25 000 la mën a indi par weer. Fexeel ba 25 000 yooyu nga multiplier ko, canal yooyu fexeel ba am 5 canal. Boo amee 5 canal, benn bu ne di gagné 25 000 par weer, ñaata la? Voilà, fo noonu nga koy jëlee. Benn canal bi su fekkee mënu la indil li nga bëgg dëgg dëgg dëgg, yaa ngi ci, yaa ngi ci, yaa ngi ci, mais dem nga ba am 2000, 3000, 5000, 10 000, 100 000 abonnés, nga gis ni daal am nga jafe-jafe wu romb ko. Léegi vidéo yi ngay defar, vues itam demeetul noonu. C'est très simple, xamal ni canal boobu atteindre na ay limitam, wala canal boobu nekk na canal boo xam ne nombre nit yi ci mën a abonné abonné nañ ci. Xëy na ngay def ci thème bi ngay def moo da koy waral tam léegi-léegi, ça dépend ci thème bi. Créer beneen canal, canal bi continuer la jële 25 000, liggéeyal ci beneen bees. Boo ko monétiser muy jël 25 000, nga liggéey ci beneen bees. Benn bu atteindre benn objectif rek, créer automatiquement benn. Mais bu boole yu bëri nag di ko liggéeyandoo te doo am temps boo def ko. Mais fu benn doxee, copier modèle bi nga def ko ci beneen. Soo ko dupliquer ba am 5, 6 canal yuy gagné bu nekk 25 000, 25 000 bëriwul, mais boo amee 6 canal yu koy gagné de daal di bëri. Waaw, idée bi loolu la quoi, voilà. Mais bul defee ne rek benn canal kese ngay créer, canal boobu nga ci am ay millions. Non, non, boo créer benn canal boo xam ne nekkul canal bu am ay millions abonnés, di am ay junni junni vues par jour, doo ci mën a gagné xaalis bu bëri. Bu ko defee li ngay def mooy da ngay def beneen stratégie, mooy am canal yu bëri yu gagné tuuti. Waaw, soo mul am benn canal bu mag a mag buy gagné lu bëri, amal canal yu bëri yu gagné tuuti, boo leen additionné mu nekk lu bëri. Waaw, vidéo tey foofu lañ koy yemale. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi ngeen ko doon seetaan. Di la jox daje ba vidéo suba bi, incha Allah rabbi. Di la wax tam modèle bi ni nga ko mën a defee tam di ko monétiser ak li nga xam ne mooy affiliation Amazon, dinañ leen ko defal vidéo, def ko ci canal wax ma bi, incha Allah rabbi. Jërëjëf ci seetaan bi ngeen doon seetaan. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.